Ziar leen Alaaji Kàbbu ngeen am fii tey. Mu ngeen ko gisee, ngeen xam ne dafa dugg diwaanu Jaabang. Su ngeen déggee diwaanu Jaabang nag, seen xel dina daj gaynde Jaabang gi, Balla bu Jaabang. Mais tey doomu ndeyam laa seet si, di champion bu mag, ñu naan ko Manduwaar, doomu Jalakunda bi, doomu Latrikunda bi, doomu Abuko bi. Tey moom laa seet si, mais damaa ñëw ci kër gi, fekkuma ko fi nag, loolu ma jaaxal. Léegi nag foog ma lijjanti fan la dugg. Salaamaaleykum, ana waa kër gi? Ana champion bi? Oh, dafa mel ni moom laay seen nii. Champion, kaay am live demal kontaan. Waaw, noonu la demee. Léegi léegi lay doon. Ayca ayca, nuyu leen, siyaar leen. Tey nag bu ngeen ñu gisee, ngeen xam ne gis jotaay bi, ngeen xam ne jotaay bi jotaay bu jekk la, jotaay bu rafet la. Bu ngeen gisee jotaay yoo xam ne jotaay bu jekk la, jotaay bu rafet la. Tey nag dañ ci ànd ak champion Manduwaar, doomu Jalakunda bi, doomu Latville bi, doomu Latrikunda bi, doomu Abuko bi. Lu ne def na ko ci làmbi Gàmbi depuis déewan ba tey. Ñi ubbi làmbi Gàmbi ci la bokk. Li may wax, ñi yàgg ci làmb xam nañ ko. Mais bu loolu yëpp weesoo, dafa toog 2 at gisuñ ko ci làmb, dégguñu ko. Tey nag Alaaji Kàbbu def déplacement jóg pour bëgg leen a wan Manduwaar ci lan la nekk ak lan lay xaar. Démb gis nañ ko ci làmb ji, mu ñëw yëngal ñëpp naan day sekki wala sekkiwul, mais li ci kanam réew li bët. Am na nag ñaari xale yu ma yóbbante ci moom, ñaari mbër yoo xam ne si doy waar nañ, dañ ma yóbbante ci moom, mais loolu ca fin ba lay doon, incha Allah. Na ngeen ma topp. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama sëriñ, sama wasila Maulana Baye Sayid Kebe, mu yàgg fi lool, ànd ak wér, barke salaatu fatiha, di ñaan réew mi jàmm. Waa di nuyu suma soxna Maam Jaara, di ko ziar bu baax a baax a baax, di nuyu njaboot gi si kër gi yëpp, doom yi, jarbaat yi, everything. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma manager Alaaji Mbay, waa suma coach Baye Biram, waa écurie Jëf Jël yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di la nuyu kàbbu bu baax, di ñaan télé bi nekk ndomboon télé si Gambia.
Amin. Manduwaar, tey làmb gëj laa gis, gëj laa dégg. Mu mel ni ki mën nañoo wax jafe-jafe ci làmb, mën nañoo wax jafe-jafe ci tolof tolof ci làmb. Ñu toog 2 at gisuñu la. Sa combat bu mujj sa diggante ak Tapha Tine, làmb ji bi mu jeexee, ñu dégg ay kàddu: Manduwaar day bàyyi wala du bàyyi, wala day làqatu, wala day sëgg seetlu, wala day taxaw seetlu. Ñu dem ab diir, kenn déggut ko fenn, du rajo, du télé, du téléphone sax, kenn déggut ko, gisuñu ko. Mais démb ñu gis làmb am Serekunda, Boy Niang ak Boy Joola doon bëre, ñu gis Manduwaar ñëw si làmb ji. Àdduna nag namoon la, ba nga dugg see xam nga ne àdduna namoon nañ la. Lan nga ut si woon démb ci làmb ji?
Waaw, sant Yàlla rek, comme yeneen mbëri yëpp rek. Xam nga, dama ñëwoon seetaan ci combat bi, mooy loolu noonu, waaw.
Da nga ñëwoon seetaan ci làmb rek.
Ñaar ñiy bëre, kenn ki sama écurie la nekkoon, Boy Niang. Boy Jola tey suma dëkkandoo la, parce que Jaabang la dëkk, Jaabang laa dëkk.
Sa ñaari frère ñoo doon bëre daal.
Suma ñaari frère ñoo doon bëre, kële meer ki gañ. Waaw, Boy Niang la Yàlla may ndam, ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko, di encouragé Boy Jola bu baax a baax, bu amaatee combat Yàlla may ko ndam.
2 at nga toog, kenn déggu la, kenn gisu la, ci lan nga nekkoon?
Non, làqu suma ruq rek, xam nga, xoolaat bu baax te xam ne ñun dañoo bokk ci làmb. Dafa am loo xam ne Olof Njaay mu ni ku dem ba xamatoo fooy dem, da ngay wëññeeku dellu fa nga jóge woon. Waaw, loolu rek la woon, mais du dara, wax dëgg Yàlla. Ah, suñ xel nekkoon na ci bàyyi làmb nag, parce que dañoo am déception ci làmb yu bëree bëri yoo xam ne combat yi yoo xam ne ñàkk nañ ko, te daal dañ foog ne daal war Waaw, combat yi ma gën a soxla yi nga xam ne daal mooy loolu noonu.
Combat yi nga gënoon a soxla. Mais damay dégg nga naan benn góor mosuma daan ba toog sama dënn bi, te man ku ma daan damaa toog ci biir bi.
Waaw, loolu moom dafa leer. Loolu moom soo tàllalee askan wi Mike, ñoom dinañ la wax naka la. Waaw, parce que combat bu ma munta bëre rek, waaw, daanaka su ma yeboo ne day niroog dañ may xeex wala dañuy yàkkamti sax ma am benn action ñu joxe victoire. So loolu dafa nekkoon li nga xam ne moom a gën a naqari si làmb. Kàbbu, man ragaluma defet. Man sportif laa.
Waaye dañ may xeex, c'est-à-dire dañ may xeex.
Am na kàddu bu ma doon wax, ku ma taalal Mike dinaa la ko wax.
Ma la tàllal.
Xam nga lan mooy suma gàcc? Daw ba daanu wala entraîné sumeeku ñu ne entraîné wul. Waaw, loolu su ma ko defee am naa gàcc. Waaye saa yu Manduwaar sumeekoo si làmb, soo ko gisee di nga wax ne gongo dinaa bëre, def li ma war a def, Yàlla moo yor ndam.
Ku Yàlla may ndam damay sant Yàlla, xam ne jaam la, damay ut, Yàlla mooy maye. Mais nag ñu bàyyi farfar lantoo bi, teg ko si yoon. Lu ma am nañ ma ko jox.
Loolu ñan nga koy waxal? Waa refale yi nga koy waxal wala?
Non, Refele yi.
C'est-à-dire maanaam sa combat ak Tapha Tine bu mujj bi moo tax ngay wax loolu, ndax li ëpp ci askan bi nee nañ arbitre waroon naa mën a souffler waat owaat leen ngeen bëree.
Waaw, ref am dafa
Mais li ëpp ci askan tamit dañ ne defet la.
Déggoo ma de. Xam nga li ma lay wax ni àdduna yëpp ñooy seetaan.
Waaw.
Ñëpp dinañ ko yëg. Am na refle yoo xam ne si làmb ji, si fédération bi, tey su ma takkee ngemb suñ ba waree fu ma génn làmb ji ñibbi.
Bàyyi lu ngay wax.
Barke Karim.
Non, ku ne sañ, mais yow loolu xaaruñ la ci làmb. Yow loolu bu ci détail. Ñu gis nga bëre gi ay jàmmee combat bu métti bu yàgg bañ ne ay minute, benn minute moo des ñu yëkkati loxo Manduwaar.
Loxo Yaya Jammeh.
Loxo Manduwaar, benn minute moo des nga gagné combat boobu noonu. Parce que mu yaa ko moo la jiitoon ci moo la ëppaloon avertissement.
Waaw, mu ngi amoon quatre avertissement.
Yow nga am Nga am deux.
Man ma am deux. Waaw.
Dernière minute yi arbitre sifflé mu déclaré sa kaw. Juum loolu la.
Waaw, si laa ñàkk, mbir Yàlla la rek. Waaw, Yàlla loolu mooy wane ne Yàlla mooy joxe ndam.
Ñu gis
30 quelques minutes nga bëre ko daanu la ba 10 secondes, ay secondes nga daanu.
ay secondes.
Loolu mbir Yàlla la, waaye def naa la ma waroon def yëpp. Yaakaar naa combat boobu kenn jéppiwu ma.
Non, non, amul.
Te combat bi maa ko jëlal suma bopp. Suma fan si bopp bi ma koy jël dañ na ma manoo si Yaya Jammeh dara.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñëpp bi làmb ji jeexee dañ maa sumil mbaxana. Wax dëgg Yàlla, di si sant Yàlla daal bu baax a baax a baax. Waaw, man daal pour man awma si làmb defet sax, xale bu ndaw laa. Waaw, ñu ngi suñ yoon rek di liggéey.
Nga toog 2 at kenn gisul la, kenn déggul la, ci lan nga nekk?
Non, nekk suma liggéey rek, nekk suma ruq di liggéey, di ñëw, xam nga, nekk ak suma njaboot. Waaw, di dund, xam nga, mooy loolu.
Dangaa am beneen métier bu dul làmb wala?
Waaw, man jaay yàpp mooy suma métier. Waaw waaw, buuse la, damay jaay yàpp.
Maanaam buuse nga. Moo tax ñuy wëri naan Manduwaar yaakaarul làmb. Làmb xam na ko, mais làmb tax ñu xam Manduwaar. Buñ naan Manduwaar, làmb moo tax.
Mais man
Mais su ma la déggee dégg li ëpp sa staff dañ naan Manduwaar yaakaarul làmb, c'est-à-dire parce que
waaw, sant Yàlla rek, parce que dafa am loo xam ne tey buñ la fayee lu ndaw yaakaar ne fay nañ la àdduna ak li si biiram, te ñu gis ne yow yaa ngi sant Yàlla. Waaw, Yàlla nag mooy suturaal jaam bi, suturaal nañu. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Kon suñu bëggee xeex di ñu dama ci beneen boor boo xam ne dañuy yaakaar ne comme ci làmb lañ ko jëlee, tey gars yi mën nañee taxaw ak seen dënn ne yaakaarul làmb. Waaye yaakaaruma làmb, yaakaaruma du làmb sax, man Yàlla rek laa yaakaar. Yàlla laa gëm, moom laa bàyyee suma bopp.
Ñun ñëpp moom lañ yaakaar, waxuma loolu. Dañoo déggoon ne sa waajur bu jigéen, sa yaay daf laa aaye bëre. Ñu déggoon kàddu ko gannaaw bi nga bëre ak Tapha Tine ba pare. Askan bi yëpp loolu jaaxal leen. Te yow làmb dangaa bokk ci làmb. Làmb li ne ci Siteu moo ne ci yow. Làmb fayagul la, làmb defalu la dara, mais yow lu ne defal nga ko làmb. Tàkkusaan boo bëree grand combat la li ci ëpp. Saa yoo duggee stade dañ naan gongo. Ñu gis nga def ci làmbi Gàmbi loo xam ne benn poids lourd defagul ko ci. Sa combat Tapha Tine bu mujj donte ne spécial combat la woon. La nga ca jaay ci ticket moo yéem àdduna. Ba tey làmb yaakaar la nga bëgg a toog 2 at bëriwoo loolu Manduwaar.
Comme li nga wax noonu.
Sa combat boobu noonu naka nga ko préparé ak nga ñëw ñàkk ko ban
Waaw, dafa am loo xam ne tey su ma yeboo ne su ma xel ñëw na si sax di nuyu ko, di nuyu bu baax lees suma doom day, maa ngi koy ziar bu baax di ko nuyu.
Double Less ndaanaan la.
Waaw, ku ji njaag mooy njaag. Combat bi yëpp moo ko taaraloon, li si war yëpp mu def ko, sonn si lool. Combat bi demee woon noonu. Waaw, ñu ngi koy jéggaloon si loolu bu baax a baax, di ko nuyu nag bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal famille am yëpp. Waaw, di nuyu suñu yaay ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, combat boobu lees dafa ñëw ba si man, mu ne ma: "Mbër, dama la bëgg a jàppale." Ma ne ko: "Si lan?" Mu ne ma: "Dama la bëgg a jàppale rek ak boor boo ko bëggee." Ma ne ko: "Jàppale ma si combat bi." Mu ne ma: "Dama la bëgg a jëndal 400,000 ticket."
Dégguma nga ne daf la bëgg a jëndal.
Mu ne daf ma bëgg a jëndal 400,000 ticket. Mu ne ma: "Est-ce que du ma la jox xaalis bi nga dugal ko sa akaawu ni doom?"
Xanaa loolu dafa fekk fayoon nañ la 500,000.
Non, fayuñ ma lool, fayuñ ma sax xaaji xaajaatam. Man bëréew ma pour xaalis si làmb. Man làmb suma deret la ne, man maa ko bëggal suma bopp, kenn forcé wu ma si. Su ma ko bëggee bàyyi, kenn mënul may teree bàyyi làmb, kanaa Yàlla suñ borom. Yaa ngi dégg? Mu ne ma: "Jëlal xaalis bi nga dugal ko sa akaawu ni doom." Ma ne ko: "Non, loolu du ngor." Promoteur bi ma tëggal combat daf ma éene te su moom jibel, di ko nuyu bu baax, di ko sant.
Moom ji
Lépp lu mu munta soxla si mbiri ndawal ak lu mu munta ne, dafay ñëw suma place jënd ko.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg live.
Même dalasi wala ñaar dërëm ya may am si moom, sante naa ko Yàlla bu baax, parce que mu ngi ñëw suma business di ma dooleel, bëggal ma boppam, def ma lu nekk. Moo tax dama ko dee wax si làmbu Gambie, bu ma soxlaa ku ma soxla ñàkk.
Moom ji production.
Jibel bu ma soxlaa, promoteur bu ma soxla, da ngay xaar.
Waaye ba nga taxawee seetlu la taxaw seetlu moom.
Dégg waaw, loolu laa wax.
Yéen ñaara ànd daanu bés boobu de.
Déggoo ma de. Jibel daf may tëggal combat, làmb ji jeex, mu yëkkati waat yokkal ma.
Waaye bés boobu dafa daanu nga daanu.
Non, waaw, sant Yàlla, mu ne dafa daanu.
Ah, dégg naa ko ci, for naa ko ci gars yi daal.
Waaye waxul la ne si boori Manduwaar laa daanoo.
Non, yow kay moom àdduna yëpp xam nañ ne yow la nga fa def kenn defu ko.
Waaw, loolu laa la wax. Kon sant naa si Yàlla bu baax. Xam naa ne man la ma fay, man jënd naa duubalam ñetti yoon ticket.
Ah, dégg naa xaalis 500,000 bi la fayoon.
Sant naa Yàlla. Bu mbër yëpp defoon ne man, kon du daanu. Wax dëgg Yàlla. Te su ma bëggee woon wala ma topp li tey li nga xam ne su ma naf su bakkan la, dama doon jël xaalis booba denc ko, indil ko mbooloo mu ndaw mu daanu. Bu boobaa maa ngi foog ne moom lay xeex, xeexuma ko de, làmb lay xeex.
Tudd nga lu am solo mooy mbooloo mi. Manduwaar dafa am ay fans club wala dafa am ñu ko bëggal seen bopp wala doomi Jalakunda yi ne ci réew mi. Manduwaar pour lan? Manduwaar bu xewlee, maanaam bu ne bëreet jóg, donte ne palmarès bi am na ay jafe-jafe, mais àdduna moo koy topp, day duy sa joom bi bañ naan doy na. Lan Manduwaar, lan moo ko may loolu? Lan moo ko may loolu? Góor ak jigéen, àdduna bu Manduwaar ne bëreet tey jii ak lu mu toog toog ci defet, bu ne woon bëreet àdduna noonu yàkkamti dem seetaani boobu tàkkusaan. Lan moo waral loolu, champion?
Waaye sant Yàlla rek. Waaw, doomu aadama moom soo nekkee ak nit ñi nga oyofal sa bopp. Foo munta dëkk nga oyofal sa bopp, def ak sa bopp nit ñi comme benn. Da ngay gis boo jógee ñëpp dinañ jóg. Te kàbbu ñun mbaru askan wi lañ, ñun dañoo yàgg si làmb ji. Ñun làmbu Gàmbi ñoo ko indi fii. Ñun bañ a ñëw fii di bëre dafa yàgg. Dañoo njëkk si xolu askan wi. Dama koy wax saa su ne, Alaaji Mbay daf ma koy tere. Manduwaar suy bëre, fan si bu ñëwut noonu ñooy feesal combat bi.
Dëgg la,
Déggoo ma de. Man ñaanuma Yàlla ñàkk noonu. Man damay ñaan everyday am noonu. Waaye damay ñaan Yàlla na bu noonu man si man dara. Yaa ngi dégg? Ku am xuro gannaaw nag di nga am baati gannaaw.
dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, man maay mbëru askan wi. Su ma jógee askan wi jóg de, loolu la Yàlla dogal.
Maire bi dalaa aaye bëre?
Non, maire bi déggoo ko suma làmmiñ de.
Non, dégg ma ko yow, dañ koo dégg nii rek.
Diggan
Après sa diggante combat bu après sa combat boobu noonu dégg nañ ci détail yooyu.
xam nga soo amee combat jógee si defet, loo wax dañuy wax ne day yàq victoire jàmbur wala day nii wala day naa.
Dëgg la,
Yaa ngi dégg? Képp ku mos a takk ngemb si làmb, say waajur ànduñ si.
dëgg la,
C'est que yow yaay dem di naxanteeg ñoom ba am li nga bëgg. Te su ma doon daan di dem, du ma toog na suma waajur daf ma aaye.
dëgg la, du leer.
Yàlla moo ma xañ suma waajur, dama jege wanteeg moom torop.
Waaw,
Lépp lu ma ko ñaan war na ma koy mën a mënal, lu mooy Yàlla. Li may def métier la, liggéey la.
mooy yoon.
Te lu ma si am damay dawale sumay waajur. Kon daal boor boobu moom du kaa. Loolu suma digganteeg suma waajur la. Après loolu moom léegi daal kàbbu li may wétta wóor mooy pare naa pour bëre.
Dégguma la de.
Pare naa pour bëre.
Démb dama la gis ci làmb ji nga ñëw yëngal, ñu ne booy bi dafa sekk wala lu mu wut si làmb ji. Manduwaar dangaa noppalu wala lii lan la, lii lan la, lii état la wala lan la, forme bi?
Non, ni nga ko gisee rek yow xam nga ne ñun moom mooy loolu noonu.
Aha, Manduwaar is back.
Waaw, ñun duñ bëri. Manduwaar is back.
Da nga bëgg a dellusiwaat bëre.
Déggoo ma de. Su ma waxtaanee ñi ma war a waxtaanal ba pare, promoteur bu ma fay li may laaj, xaalis bu weex tàll lañ may fay ma bëre kàbb. Man suñ ma fayul du ma bëre.
Luy xaalis bëri nooy toogee ci defet ñu lay xaalis?
Xaalis bu bëri lañ may fay.
Defal ndànk, defal ndànk. Dafa am combat yu ñu la mën a fay xaalis, am yu ñu la mënta, yu ñu la duñ fay xaalis. Lan mooy xaalis bëri lañ may fay? Manduwaar, yow xam nga boo amee combat ñaata xale ñoo ci bëre? Boo amee combat yow sa combat bu taxawee juróom-ñetti combat ñoo ci war a toftalu. Xale yooyu yëpp yow la ne xaar nga bëre. Am na ñoo xam ne ba nga bëree ba léegi, keroog ba nga bàyyi bëre ba léegi tekkuñ ngemb. Da ngaa war a bëre.
Déggoo ma de.
Xaalis rek
Dañ may fay lu weex tàll ba bëre. Suñ ma ko fayul ma toog xaar.
dañ lay si ban adversaire?
Si képp ku ma làmb boole rek, képp ku ma tàllal loxo pare pour bëre ak Manduwaar, pare naa pour bëre yow.
Làmb ñett yi moo fi nekk: ki nga war a may saas yow, ak ki la war a may saas, ak ki la làmb booleel. Am na nag ñaari tuut tànk yu ma yóbbante ci yow. Doomu Serekunda bi, Building, doomu jinne moori bi, nee na oto bu mu seen mu gaare boori abago day daw yu xool ndax yaa ci ne.
Waaw.
Yow rek la bëgg a bëreel, mais nag dalay ñaan sens. Loolu la wax de, xaw ma nag lan nga koy tontu ak am doole.
Man tollooguma si làmb bu may mayee sens.
Building laa la wax.
Déggoo ma de.
Ah, waaw,
Building dafa prouvé def si làmb lu ne. Leen rek moo ma jaaxal. Damaa yóbbu suma booy, suma doom ndey ñaari yoon mu koy daan.
loolu du dara, defal ndànk.
Jël luy rëy, loolu du dara. Waaye tey ba may bëre Rambo, dañoo dem saay ni combat Boy Balla bi, ñun ñaar ñoo fa daje. Rambo na ma soxla ma Boy Balla, yow laa soxla. Ma ne ko boo ko daanee barki alxuraan ma jël la. Rambo daan Boy Balla, ma jël ko.
Yaa ngi gis building nag tey waroon na mun a taxaw pour bëreeg Bébé Xarañ, waroon na mun a taxaw pour bëreeg kenn si mbëri jëf jël yi.
Ikiri jëf jël benn adversaire dafa Building am mooy yow. Dëgg la, da nga koy may chance, dafa ndànk.
Non non building.
Bébé xarañ day ralentir, yoonam dafa yéex. Building nee na nga may ko chance ak Mboraan bu Ibo Town, nee nañu nga may ko chance, nee nañ nga may leen chance.
Pare naa pour may leen saas kàbbu.
Luñ la fay nga jël wala maanaam buñ la fayee xaalis nga may leen chance ñaari xale yi.
Dañ may fay lu weex tal ma bëre. Déggoo ma de, xaalis bu weex lañ may fay ma bëre.
Promoteur danañ la seet si de, xam nga loolu.
Amul benn problème, ubbil naa buntu ñëpp. Ku ñëw pour fay ma xaalis koy laaj, dinaa bëre ak ñoom ñaar ñooñ ak ku ma si am nag.
Doomu sàkku xam-xam bi bëree seen premier combat yàgg na France. Ki la daan sa doom day ki leen xaw a rey yéen waa Jaabang, doomu Banjul bi
Mbapat la woon. Déggoo ma, déggoo ma de, déggoo ma de, ba ñuy bëre maa ko mayoon sens.
yaa ko mayoon sens, mais mbapat ngeen bëri woon.
Mbapat lañ bëre woon.
Waaw, combat nommé doonu mbapat nii, combat nommé mbapat la.
Yaa ngi gis? Waaw, combat nommé la mbapat, waaw.
Waaw, bés bu rëy, grand combat,
Waaw, dëgg la. Léegi yàlla dogal na combat ba nag, non du jël bu rëy sax, daan na ma parce que moom lañ jox victoire.
mu daan la jël bu rëy.
Man du ma yàq victoire jàmbur.
Waaw, champion la.
Yaa ngi gis? Waaye làmbang suñ kanam, nañ dem rek. Yàlla baax na, xaj na si kanam. Comme maa ko mayoon sens, kon dina ma mayaat sens.
Pour l'instant bu ñu la seetsee da nga ko jël wala da ngay tàmbalee ci xale
Pare naa pour bëreeg ñëpp. Kabbu ba barki alxuraan bàyyiwuma kenn.
doomu Banjul bi ngay laal de.
Man ni gën a naqaree bëre si làmb ji laa bëreel. Ñi gaa yi teggi di leen daw, man ñooñu laa bëreel. Kabbu man bëree ko ma ak sumay morom, damaa war a bëreeg sumay morom.
Dëgg la,
Waaw, comme li may wax booy Balla rek, nañ bëreeg suñuy morom.
mais daal
Man ñoom mbooraan yooyu, ñoom building boo yooyu ñooy suma morom.
non, génération boobu mooy ñooy say morom. Xanaa ku la xamul yaa leen njëkk nag ci arène bi, mais man mi fekke bi ngay door fii, man xam naa ne benn génération la. Mais sa combat ak Building mbaa xam nga ne promoteur danañ ko dox.
Déggoo ma de, building day yoot di yónnee. Building mos a taxaw jàkkaarloog man na ma yow laa soxla.
Est-ce que ñeme nga Mboraan faana faana bu ndaw?
Day yónnee, bañu ma kenn. Déggoo ma de, bañu ma kenn. Boo yooyu ku ma si jàpp dama lay rey.
Booy am nañ doole de mandu.
Barki alxuraan dama lay teg lu métti, lu leer laa la wax. Boo yooyu ku ma si téye dama lay teg lu métti. Du ma ak ñoom sax, c'est que ni mu demee la rek, waaye yàlla baax na. Nañ ñaan yàlla ku promoteur yi fay ma li may laaj, combat yi taxaw nga xool.
Naka nga gisee làmbi Gambie saison bi jàll?
Lambi Gàmbi moom gisuma si dara lu mooy ak deltu gannaaw.
Bàyyi li ngay wax, c'est-à-dire comme promoteur yi taxaw wala mbër yi mag yi bëreewul wala supporters yi wala lan moo tax nga wax loolu?
Gisuma si benn avancement. Kàbbu làmb ji dafa bëri parparlanto, dafa bëri yaama neex.
Mais loolu moo àdduna ànd mandu
Tey waaw, moo ko àdduna ànd, ku ne mën sañ ngay faral ku la neex. Waaye suñ bëggee sport bi dem, am na foo xam ne dañ fa war a emale. Bu dee dañuy dóor ñu boole ñëpp dóor, bu dee dañuy baalal ñu boole ñëpp baalal.
ak a jafe. Kan moo la dóor?
Waaye di dóor ñii di baalal nii amul sens.
Fan lañ la dóoree?
Tey làmbu Gàmbi ñun dañ coo toll foo xam ne si làmbu Gàmbi kàbbu tey man warumaay ñëw taxaw si buntu stade ñu may daggaloo ticket.
Loolu du yoon.
Kàbbu warumaay tax dugg si stade te waxuñ ne Manduwaar mooy dugg si.
Lu yaa ngi wax lu am solo
Dugal si ma dugal bu rafet, ma yëg suma bopp at askan wi yëg ma. Nit ñi tey ñi nga xam ne tey nit ñu màgg leen si réew mi, ñu yëg mbër yi faskan waa làmb ne champion mooy ñëw, ñu jox leen seen gëdd.
ne champion mooy ñëw, loolu moo am Sénégal.
Li am Sénégal dafa war a am fii, mais mbër bu mag da ngay def li nga def di dugg si làmb mel ni du yow.
Ñu lay bundu xataal ci bunt bi, ci buntu làmb bari na.
Yaa ngi gis am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne sax bu ñuy dugg si moom di nga dégg seen di leen yooxu boor bu ne. Am ñoo xam.
Non, mais loolu li ngay wax ni man wax dafa ndànk, loolu lu raar la fi. Da ngay gis champion boo xam ne day toj làmb, àdduna mobiliser ay nit ñoo xam ne si bu ñëwee làmb jëmm jooju moo tax ñoo ñu maîtriser làmb, mais day ñëw ci làmb ñu koy néewal doole wala ñu koy emale mbaa ñu bañ koo jox gëddam. Bari na ci champion, surtout sunu làmbi Gàmbi. Loolu nag kàddu la, message la boo xam ne am na solo, na ci gars yi gën a bàyyi xel. Ñu mel nii làmb da leen a soxla. Am na ay certains people yoo xam ne bu ñuy dugg si biir ground ni làmb dañ leen war a bàyyi xel. Bu ñëwee ci làmb dañ leen war a jox cër. Lu am solo ngay wax nii, mais nag loolu bu mu tax nga xaati, bu mu tax nga bàyyi. Amaana message bi dana am solo, dana jàll, kilifa yi danañ si jot, danañ ci gën a bàyyi xel, mais am na solo.
Waaw, comme li nga wax noonu rek Kabou, affaire yi moom dañ war a jox mbër yu mag yi seen gëdd, tiitaroo leen, puugaroo leen. Yaa ngi gis ñoom it ñu gën a yëg seen bopp si sport bi ñuy def.
Mais
Nit mënoo nekk si benn affaire time bu ne yaa ngi say yaa ngi ñu ngi la say xeeb di la si di la.
fooguloo tamit comme li nga wax ne ngeen ñëw si bunt bi di leen daggaloo ticket, comme làmbi Gàmbi, làmb bu amee dañuy gis champion yëpp dañuy ñëw, promoteur bi tamit.
Kaabu, Kaabu, doguma la de. Yow xam nga ne man ñàkkuma lu ma daggee ticket si làmb.
Waaw, loolu moom xam, loolu moom ñiy déglu ñëpp xam nañ ko.
Yaa ngi gis, thank you very much. Mais soo gisee ma koy wax,
Kuy jënd 400,000 ticket kay.
thank you very much. Làmbu nit si lu mu ne da nga ko si war a jox gëddam. Nit si lu mu mënta ne da nga ko si war a man tey su ma doon ñëw làmb démb damaa ñëw dëgg-dëgg daggaloowuñ ma ticket. Ba ma ñëwee bàyyi nañ ma, mais ki ma àndal sax dañ ko ne doo dugg.
Ma ne ko léegi man naka laa mun a àndee man kenn di dem? Foog ma ànd ak nit, ànduma ak fukki nit, benn nit laa àndal. Mun naa koy daggal ticket, mais bàyyi ma ànd ak moom parce que moo gën a óor. Man kenn ma ànd wóoru, parce que tey mun naa dajee koo xam ne su ma noonu la wala lu nekk mu dal suma kaw. Bu dee mbooloo leen mënu maay xeex ak ñoom, mais dafa lànk. Léegi damaa mujj a bàyyi waa ji, man kenn ma dem risque, ndax noonu la war a demee.
Non, warut a demee noonu.
Yaa ngi gis, ragaluma dara. Bu junney nit buñ taxawoon ma xuus seen biir jàll. Man dama doon dama doon ne si làmb, dama doon ne si làmb, jaasi yeeg paaka yi di jóg, ma taxaw si diggee bi du ma daw.
Waaw, message la bu am solo, message bi du pour yow rek li.
Barki alxuraan, ragaluma loolu, dafa am lu may bañ.
Mais comme li nga wax ne làmb ji ren gisoo mu def benn jéego, pourtant am na ay sorties yu am solo yu fi jàll nag, ay sorties yu am solo yoo xam ne si jàll na fi, yu neex yoo xam ne amateur yi gis nañ si, donte ne nag mbër yu mag yi bëriwuñ, ndax xoyantaan leket danoo année balance, booy balla année balance, building année balance, ay saako yow, ay ñoom bi ay champion yu bëri gis nañ ne tëkkuñu ngembul leen. Foofu nga waxee ne làmb ji demul wala parce que booy yi nag bëri nañ, booy yu bëri gis nañ ci seen bopp, bëri nañ ay combat yu neex sax. Léegi lan, pourquoi nga ne làmb ji da nga gis muy dellu gannaaw, wala promoteur yu mag yi taxaw moo tax ngay wax loolu?
Xam nga lu tax ma ne làmb ja day dugg naa? Saa yu combat amee dina am amateur yu xàddi bàyyi làmb, parce que benn combat ba arbitre dinañ ko yàq si noo xam ne ñu bëri dañuy gedd làmb. Làmb ji dafa am ñu si génne seen loxo, ay amateur yoo xam ne dañoo guus làmb. Tey ba tey man am na ñoo xam ne dañ na ma soo amee combat du ma ñëw, te ñu sës si man leen ngir lan? Dañoo gedd làmb, dañoo xuus làmb ji. Waaye xam naa ne yëpp waxi mer la rek, mais su ma jógee ñu jóg, parce que mënut a ñàkk.
Foofu
Koo xamul noo koy def nam la defa tax.
leer.
Te su ma digganteeg ñoom weesu na foofu. Man su ma fans yi ay famille leen, du du ay fans yoo xam ne dama koy faraatu wala nii wala nale.
Laaj naa la loolu waaye Tontoo monsieur, damaa damaa taseeg mat kuréel, ma xuloog moom, ma ne ko yéen Manduwaar amatul fans club, amatul benn groupe.
Waaw.
Mu fotol ma benn MT groupe, benn message wàcc foofu. Mu ne ma, ma ne ko fii message wàcc fi lii bu ko promoteur yi gisee, mu ne ma ne Kaabu Manduwaar yorut ay fans nii nii nii. Lamb Manduwaar li koy topp passé na loolu. Loolu lan nga ko mën a confirmer pour xaalis bi ngay wax naan xaalis bi weex tar? Est-ce que ban promoteur dina mën a def risque boobu noonu pour defar ko ci yow pour l'instant? Mën nga koo garantil?
Kàbbu man maa sonn si bëre ba pare di fay bor.
Dégguma la, da ngay bëre di fay bor.
Déggoo ma de, man maa sonn si fay ma kase boo xam ne dama koy def si làmb ji ba lépp di si def. Si loolu laa sonn, mënatuma ko.
Manduwaar, su ma la dégg yow sa kase matu fayoo ko 200,000 si lambi Gàmbi.
Mosta am.
Ay, bàyyi li ngay wax waaye.
Barki alxuraan ak mbooloo mi maa indi si làmb, mosa guñ maay fay 150,000 si làmb.
Loolu du yoon. Champion bii di wax ak yéen, kii bëre na ak doomu Banjul bi France, bëre ak Leket, bëre ak Yaay Jame ñaari yoon.
Bëre ak leket ñaari yoon mosumaay daan.
Combat royal bëre na ko.
Benn yoon ba benn yoon ba dañ maa xeex, beneen ba dafa niin ñu jox ko victoire.
Ñaari yëpp dafa am ndam sa kaw.
Dañuy bëre amut ndam suma ko benn yoon. Barki alxuraan.
Daanul, da nga naan daanul ma.
Mosumaay daan.
Mais am na ndam sa kaw.
Waaw, jox nañ ko ndam.
Waaye ndam la.
Xoyantaan da koo daan ba jéggi ko.
Xoyantaan nu mu ko daanee ni dégg defal ndànk.
Ne ma daane ne ma daanee la ko daanee te dafa bañ.
Waaw, waaw.
Ba suba ba pare bind na recours, moom gëmul yàlla sax. Parce que man binduma recours, defuma dara, dama gëm yàlla dem. Xam ne man ñamaa bind recours comme ñoo ma xeex jox ko ndam. Su ma demee tam damay ñàkk. Mais moom dafa bind recours ñàkk.
Yow ni ma lay waxee dafa mel da ngaa xiif doomu baara bi.
Amut làmb, ñëpp laa xiif. Képp ku ma ameel bor na ma taxaw xaar.
Aka leen a ñeme doomu baara bi.
Barki alxuraan, ñëpp laay tër.
Mu doomu baara bi ngay laal de.
Yaat nañu yàlla may fan ak wér.
Ah, Manduwaar, doomu baara bi.
Yaat nañu yàlla may fan ak wér.
Tàmbaleel ci suuf rek. Tàmbaleel ci tout tànk yi. Su doon maa yow damay tàmbalee ci tout tànk yi.
Non, comme li ma la wax rek, damay bëreeg suma morom.
Waaw.
Suma morom it damay bëreeg ñoom.
Da nga bëgg a may xale yi sens daal.
Non, mayew ma sens.
Say morom nga bëgg a bëre.
Su may morom lañ, làmba ñu boole.
Nga ne ku ci ñëw da nga bëre ak moom.
Képp ku ma si jël, làmba ñu boole ñu bëre.
Ñu gis donte ne ay promoteur ñu ngi fi, ay ndaanaani promoteur ñu ngi fi di def liggéey bu am solo. Wax dëgg yàlla, macha allah, daaw ba ren am na promoteur yu bari yu am solo yu fi ne, yu bees yu judd yoo xam ne yow xamagoo.